Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ousmane Sonko daal dina egg fi nga xam ni moo di foofee ca Giga Meeting bi nekk ci tey jii. Mun nañ ne acte bi nga yéeme ngeen daal di gis foofee. Duñ leen bàyyi, dañ leen di bàyyi image yi ngeen xool entrée bi nga xam ni moom président Ousmane Sonko daal na koy amee ak gaayam yi daal di ñëwaat.
Est-ce que ça va? Na torse yi tàkk, na torse yi tàkk, na torse yi tàkk, na fépp di tàkk, na fépp di tàkk, na fépp di tàkk, na fépp di tàkk, na fépp. Souleymane, Souleymane. Na fépp tàkk bay xool.
Nag jamono guñ toll nii, moom njiitul Pastef les Patriotes di président Ousmane Sonko daal dina egsi foofee nga xam ni moo di Arena, ci ginnaaw bi nga xamee tey jii la woote na lii di Giga Meeting. Mu nekk actualité yi nga xam ni saa su ne ñenn ñu bëri dañ doon xamle kii di Ousmane Sonko bis bu élection amaatee dañ xam ni lépp dëgg la. Waaye li ñu gis nii, ku xool bu baax xamee ni Pastef les Patriotes saa su ne ñu ngi ci ak acte bi nga xam ni ñooñu leen ñëpp xame woon, muy force de frappe bi nga xam ni saa su ne saa bi ñu génne ñëpp xam ni Pastef les Patriotes daal dinañ génn, muy ci woote cagnotte, muy ci rassemblement ak lu mu mënta doonee. Da ngay gis ni ñoom ñi le saa su ne saa bi ñu génnee nga xam ni Pastef wuyu si nañ bu baax a baax, rawat na ki nga xam ni moo daal di woote di seen leader di président Ousmane Sonko. Ndax kat li waral lu mel du lenn lu taxawaay bi nga xam ni saa su ne moom daka daal di amee jëme ko ci askan bi la, waaye jëme ko ci li nga xam ni ñoo di parti bi di Pastef les Patriotes. Ndax kat ñun ñoom ñi le nekk na ñi nga xam ni ci mobilisation ku nekk xam nañ mën nañ ko trop, ci li nga xam ni moo di woote tamit mën nañ ko trop, ci Kopar Express tamit wala ci joxe mën nañ ne tamit mën nañ ko trop. Ba tax na jamono guñ toll nii du yàgg dara dinañ xam tey jii parti bi di Pastef les Patriotes ñaata la dajale ci li tolloo ci ay millions. Waaye nag lu mënta am ba am, mook seen leader bi di Ousmane Sonko moom egsi na ci salle bi lee ngir kat daal di ba fësal ak li nga xam ni mbégteem jëmale ko ci ñi nga xam ni tey jii ñoo di waa Pastef les Patriotes, ci ginnaaw bi nga xam ne ñoom ñoo daal di woote foofee ci nga xam ni moo di Giga Meeting ca fi nga xam ne tey jii moo di foofee ca Arena. Daanaka force bi lañ gisoon fi nga xam ne tey jile moo di Kër Massar, waaye force bi lañ gisoon ci place de l'Obélisque, force bi la ñuy gisoon ci Dakaaru Njaay gile. Force bi saa su ne dañuy gis ni Pastef les Patriotes saa suñu wootee su nekk di nga xam ni kenn képp ku nekk soo doon woote ci même jour di nga daal di lambale. Li nga xam ni moo di code électoral bu nekk tamit, da ngay gis ni Pastef les Patriotes di 6 mois rek ci nga xam ni jëm nañ nguur gi, kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président de la République. Da ngay gis ni saa su nekk ba léegi ñoom mën nañ njort ni perte guñu benn yoon lu jëm ci li nga xam ni moo jëm ci ak élection. Ndax kat saa su ne mën nañ ne ñu ci ëpp ci leen ci ay chroniqueur soit journaliste dañuy xamle bu baax a baax Pastef les Patriotes askan bi dañ leen mere, ba tax na mën nañ ne loolu tax na élection bis bu amaatee di ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaye nag lu mënta am ba am, ku xool li nga xam ni tey jii moom la image yi wane, xam ni tax ñëpp xam nañ bu baax a baax image du fen benn yoon. Te lii ku ko gis ku nekk xam nga ni bu baax a baax Pastef les Patriotes ñoom ñi la daanaka bu ñu seetloo bu baax a baax xam ni pare nañ ci bépp anam. Li des nag mooy ñu fas yéene dugg ci élection yi mu nekk campagne électorale ngir fas yéene dem ci li yemoo dimanche le 17 novembre 2024. Waaye tamit bu baax a baax fas yéene ñëw ci li nga xam moo di campagne yeeg la lépp. Te bu ñu xoolee actuellement jamono guñ toll nii, taxawaay bi nga xam ni ñii amee nañ ko nekk na taxawaay bi nga xam ni lu daal di yéeme la, am solo lool bu baax a baax ci li nga xam ni jamono gi ñoom lañ daal di woote, ñoom Pastef les Patriotes ànd ak seen leader bi la di Ousmane Sonko. Daanaka place yi dafa fees ba ci biti dafa fees, mu nekk acte yi nga xam ne daal dina yéeme trop ci Pastef les Patriotes saa su ne force.